Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar bu wër, di leen balu àq, di andi benn leeral ci yi fi passé. Ku nekk xam na ne temps yii coow lu rëy nit ñi yëkkati nañ ko. Man sax duma wax ci RFM ndaxte, mais nag Youssou mi ma xamante ni xam naa ko, xam bu baax, nekk fekkee ma ci boole, xam na mu fay liggéeyee. Ku ne xam na ne depuis fekkee ma ci boole taxaw ba léegi, yaakaar naa li ngeen gis nitu fekkee ma ci boole, te am nañu ay kilifa, am nañu ay DG, am nañu ay lépp, mais nga gis nit ku nekk fekkee ma ci boole boo xamante ni ngeen gis ko ci plateau TFM wala ngeen gis ko RFM wala ngeen gis ko L'Observateur mu bind fa, yaakaar naa bariwul, bu dee am na tam. Te yaakaar naa foofu la ñu waroon a mun a jaarale pour jël suñu politique foofu. Beneen bi ci topp, keroog jour élection yi gis ngeen président Youssou bi muy wax, dañ ko dagg RFM, benn waajooju sant Fall nekkoon ci plateau bi, studio ci antenne bi moo ko dagg. Te pourtant loolu lan moo tax kenn waxu ci? Beneen bi ci topp moo di nañu bàyyi nit ki nekk fenn, nekk fa nekkin bu ñaaw ba ñu jëlee la fa, wala nga far ci benn parti politique. Ku ne xam na ne Pape Alé Niang ci Sonko la far, jóge na Walfadjri, jóge na 2STV dem Walfadjri, bëgg lu mu leen yot, mais bu du suusal bu mu leen di jot quoi, comme niñ koy waxee. Bu bëggee lu leen neex na ko wute feneen, bu bëggee lu mu andil Sonko na ko wute feneen, mais bu mu ko jëlee ci président Youssou, mun nañ wax nag, mun nañ tontu, mun nañ dugg, xam nañ lu bare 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 nag. Mais daal damay wax ne benn affaire, ëllëg ak si biir bu kenn taxaw fii ne diw daf ma jaay doole. Gis nga loolu, nit mun a attaquer nit, sosal nit, ëllëg ak si biir lu ci mën a am na nga ko mën a dékku. Xam nga sosal nit moo gën a gaaw, wala nga jël sa internet dugg ci bind, defal bindal nit lu la neex. Te Sénégal yaatuwul, xamante nañu. Ah, Sénégal yaatuwul, xamante nañ. Man nag damay faral di dégg ci président Youssou mu ne heure liggéey su may liggéey lu waay wax baax na, mais lu ma waxanteeg nit ki dinaa ko motal. Yàlla def na nag mission bi mu waxante woon ak président motal na ko. Te yaakaar naa Sénégal buñ ko doon, buñ génnoon ci bitti di laajte Sénégal yi ñan ñoo fi dëkk, balaa ngaa ne un ne deux ne président Youssou. Kon du seetaan Sénégal muy yàqu. Li fi 5, 10 premières yi ëpp nekk Sénégal, liñ fi am loolu la fi am. Kon nag du seetaan réew mi mu yàqu. Te ku ne nag am nga droit far fi nga far, mais yàq deru nit wala nit teg benn entreprise am wala lu mu mën a doon, liggéey ci sonn ci boobu, yow foo nekk nga xëy un jour rek nga xëy yàq deram, loolu moo yomb. Te gis nga yëpp mooy sos yi ñu doon sos depuis 2015 ba léegi. Da ngay xëy gis ci internet bi ñu bind, wala nga taal benn télé dégg benn waay yor plateau di wax, xam nga am ay invité yoo xamante ni dafa wax ak ñoom, benn link la. Yooyu moo jeex tey ji, loolu moo leer. Résultat yi bi ñëwee, loolu moo leeral lépp. Am réew kenn du ko wut ci ay sos ak tappale, comprendre nga? Nañ bàyyi seen yi ñuy def nii. Asalaam.